Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax. Sànq laa bëggoon jàll information yi, mais dama mujjoon am benn empêchement. Sëñ Saliou Thioub, maa lay nuyu baax, di la ziar, di jégalu de, maa ngi jégalu bu baax a baax. Donc fi ñu commencé information yi mooy États-Unis. États-Unis, ginnaaw ñoom bi nu déclaré, ginnaaw bi siin waaw, ginnaaw ñoom bi ñu déclaré ni balaay fin mandat wu Donald Trump dinañu dem si weer bi, ñoom li ñu xamle mooy que ni waa NASA, li ñu xamle mooy que ni ñoom Amérique si dañu annoncé si semaine bi ni dañu am projet pour accélérer benn construction réacteur nucléaire si weer wi. Mu nekk première, donc mu nekk loo xamante ne ni ñoo nennu ki ko annoncé mooy que ni haute responsable bu NASA, ñoom moom moo ko xamal journal bi. Ndax bu ngeen fàttalikoo, fan yee passé waxoon nañ ni ñoom américain balaay fin mandat wu Donald Trump dinañu dem si weer wi. Comme si ni ngeen ko xamee, démb moom neen dafa lim bëgg mooy que ni defar porte avion si kaw jaww ji. Xanaa cette fois ci moom yaakaar naa ni xanaa Amérique ak intelligence artificielle bi fi ne, yaakaar naa ni dara mënut a nëbbooti. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Donc armée américain yi ñoom doon déployer arme hyper seen armée hypersonique longue portée bi, moom lañ déployer yóbbu ko ci dëkk bu naan Hawaï, nekk ci suufu nord bu Australie. Nee na américain yi nag li tax ñu def loolu mooy que ni ñoom dañ fay def benn exercice biir Australie. Ba tey bokk na ci information yi, fële sa Haïti dafa am benn Irlandais boo xamante ni moom mooy ki ngeen di gis noonu, moo ko xale yi dañ ko fekk ci benn orphelinat yóbbu ko. Moom mi nag neen bi ñu ko yóbboo ba boobu ba léegi ñoo ngi koy seet, mais kenn xamul fu ñu ko yóbbu. Ban ko yóbbu nag dañ ko booleeg yeneen, maanaam yeneen autre personne, maanaam yeneen huit autres personnes. Moom ak juróom-ñett nit moom ñoom la ñu boole enlevé leen, yóbbu leen daal ñu biir Haïti. Haïti temps yi, comme ni ma ko waxee, bu doon góom la ñu ni wuniwaat na, ndaxte fan yi daal moom xaw na tàng lool. Ba tax na moom mi, comme ni ñu ko waxee, si orphelinat bi lañ ko fekk yóbbu ko ba léegi ñooy def recherche si moom, mais kenn gisagu ko, aussi kenn xamul fu ñu ko yóbbu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Juge brésilien bii di Alexandre Moraes dafa joxe ordre pour que ni pour maanaam pour ñu arrêter ancien président brésilien bi ñu naan ko Jair Bolsonaro. Moom ginnaaw bi ñu ko tuumaalee woon coup d'état, biñ ko tegee loxo, par la suite bàyyi woon nañ ko, ñu takkaloon ko bracelet électronique. Ginnaaw bi ñu ko takkalee bracelet boobu nag, juge bi tey dafa xam ne ni Bolsonaro nañ ko jàppaat indi ko ci kaso bi. Ñàkkul ni am na ay yeneen mbir yoo xamante ni gis nañ ko ci liñ ko doon toppe ba tax ñu arrêté waat ko. Ba tey bokk na ci information yi. Baye Niass, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar. Donc fële sa Haïti ba léegi, ñoom États-Unis, ginnaaw bi amee neen fan yi biir capitalu Haïti bi dafa am ay tiirenta bal yu fa am, ba neen loolu moo waral États-Unis mujjee jël ndogal que ni dañuy tëj seen ambassade bi nekk biir Haïti, ñoom États-Unis. Nan nag de ñoom États-Unis aussi dinañu confiner, dina def confinement seen employé yi nga xamante ni ñoo nekk foofu, ndax li ko waral mooy que ni fusillade ba fa am. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, Trump nee na droit de douane yi mu tegoon Inde dina ko gën a yokk, ndax li ko waral mooy que ni Inde ba léegi mi ngi jënd pétrole Russie bi. Maanaam Inde li mu si doon jënd, ginnaaw bi ko Trump tegee sanction yi, Inde dafa gën a yokk li muy jënd si pétrole. Loolu la Trump xamle. Li muy jënd pétrole si Russie daal dafa ko gën a augmenté. Ba tax na nee na actuellement ni Inde dafa ubbi ma marché bi da ko ubbi pour profiter si, maanaam pour profiter si quoi. Nee na Trump nee na Inde ba bàyyiwul xel sax si nit ñu bari ñi nga xamante ni ñoo ngi dee biir Ukraine, te li ko waral yëpp mooy machine militaire bu Russie bi moom moo koy waral. Ba tax na nee na conséquence bi ñoom dana nekk loo xamante ñoom dinañ ko yëg ñoom Inde, ndax nee na dinañ gën a yokk droit de douane bi nga xamante ni teg nañ ko seen kaw. Loolu la Trump xamle tey. Comme niñ ko waxee, moom nag fan yi passé génn na Trump nii am na yaakaar ka ni daan Ukraine dina gagné guerre bi, waaw. Mais daal actuellement nii de temps yi moom moo ko Inde moom defanu neen, moo ko Inde daal defanu neen, ndax li mu bëgg moom la Inde bañ, muy lan? Bul jënd pétrole russe ak gaz russe ak armée russe. Inde ni ko carrément loolu mënuma ko. Léegi nag looloo tax temps yi mu koy diaboliser, di ko teg ay sanctions aussi tamit. Nee na tarif de douane yi dana nekk loo xamante ni daal Inde dina ko yëg bu baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, nee nu Pays-Bas mooy premier pays bi nga xamante ni bokk na ci OTAN. Ba pare loolu États-Unis sasoon européens yi, maanaam jënd ay munitions jox ko Ukraine pour jàppale ko ci guerre bi. Nee na Pays-Bas moom mooy premier pays bi def loolu, te mbir mi mooy que ni ci États-Unis lañ koy jëndee nag. Moo taxoon France génnoon, xam nga li ñu doon wax dëgg la ci ñoom wala, mais daal li mu waxoon mooy que ni États-Unis dafa bëgg dund seen kaw. Ba si am na opposant sax yu génnoon di wax lu mel noonu, ni li Trump wax daal gàcce la bu rëy ci Union européenne. Mais daal Pays-Bas moom def na loolu États-Unis li mu ko santoon, Pays-Bas moom def na ko, génnee na 500 millions d'euros jënd ay équipement militaire. Surtout bokk na ci loo yooyu ay armes, ay bokk ay système, ay bokk na ci ay système de défense, bokk na ci ay système de défense yu avancé, maanaam yu bees yi, ak ay munitions ak yeneen équipement militaire essentiel. Neen nag armée yooyu yëpp dinañ ko livrer directement Ukraine, maanaam daal du jar muy jaar biir Hollande, mais day jógee États-Unis dem directement Ukraine. Mais loolu dana tax ñu mën a renforcer seen capacité de défense ñoom waa Ukraine. Waaye tamit li ma waxoon début, li ma waxoon tamit mën na nekk ni États-Unis day mbubboo que ni européens yi ñoo joxe lii, Ukraine ñoo joxe laa, mais daal guerre bi moom Trump te actuellement nii moom mi ngi si commencé taqrib. Waaw, ndaxte bokk na si li ko gën a metti moom mi Trump mooy que ni terre rare boobu mu waxoon ni da koy signé ak Zelensky, terre rare boobu wa armée bu Russie yi dañu avancé ba nangu mine boobu foofu nga xamante ni dafa am ay ressources yu am solo nga xamante ni toll woon na si, en tout cas bare na si la fa nekk si ressource daal bare na, maanaam lépp buñ ko exploité woon ay milliards milliards la, maanaam après milliard mi xam nga mille millions am na nu ko kiiwee daal, mais après milliard, mais daal xaalis bi nekk si ressource boobu xaalis bi bare na trop, ndax Léegi loolu, mine boobu, ñoom waa Russie dañ ko nangu. Loolu bokk na si li tax boobu ba léegi Trump di xatraayu, di commencé jël ay munitions di ko envoyé Ukraine nag, di teg ci kaw Trump, Poutine lu nekk, moom Trump. Ba tey bokk na ci information yi su groupe SM Info International, ñoom Chine rejeté nañu existence su États-Unis. Maanaam ñoom daal jàpp nu sax ni que ni États-Unis dëkk bi existé la ba di leen wax ni lii ngeen di def wala laa ngeen di def, ndaxte États-Unis daf leen proposé woon pour ñu arrêté di jënd pétrole russe, comme ni mu ko waxee woon Inde ak yeneen réew yi, menacé leen que ni bu ngeen continuer dinaa leen teg sanction. Mais ministre chinois bi yor wàllu affaires étrangères nee na dafa rejeté demande boobu nga xamante États-Unis proposé woon na leen ko. Nee na ñun dañuy jënd n'importe de pétrole, moo xam muy pétrole Iran wala muy pétrole Russie. Moom la xamle moom ministère bi. Neen daal ñoom dañu am intention pour protéger seen souveraineté, maanaam moom gi ni moom seen bopp ak seen sécurité réew ak seen intérêt réew, pour gën a mën a développer, am développé wu ñoom seen moom ministre bi loolu la wax. Waaw, mais daal lépp loo xamante États-Unis teg na leen ko daal, ñoom dañ ko rejeté. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, moom président Ukraine Zelensky dafa demoon Kharkov ci lundi bi. Ci la xamlee ni am na ay mercenaires yoo xamante ni seen origine Chine la. Aussi tamit am na ay Tadjikistan ak waa Ouzbékistan ak waa Pakistan. Nee na aussi tamit am na ay plusieurs pays africains yoo xamante ni actuellement nii ñoo ngi ci guerre bi di jàppale Russie. Moom comme ni ñu ko waxee, moom dafa am dafa nee na daal, nee na looloo tax daal actuellement ni armée Ukraine bi, maanaam armée Russie bi actuellement ni am doole, maanaam ñooñu daal doon ñëw pour gën leen a dooleel. Comme ni nga ko waxee, moom dafa demoon région bu Kharkiv doon fa def benn visite, ci la xamle loolu. Waaw, ni ay mercenaires yoo xamante ni seen origine ay chinois lañu. Mais loolu nag warul bett kenn, ndax waxoon naa ko fan yi passé que ni képp koo xamante ni Russie signé na ak moom yenn convention yi rek, di nga bokk ci guerre bi. Ndax Chine, le fait que Corée du Nord dugg ci guerre bi rek, lu mën a nekk la, c'est soldaaram yi ànd ak waa Corée du Nord. Waaye chinois moom chinois la moom, kenn du leen xàmmee. Mais daal Zelensky tey bi mu demee Kharkiv tey ci lundi bi, loolu la wax. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, fële sa Pakistan, ne Pakistan lu tolloo ko 299 ñoo xamante ni daal kenn xamul fu ñu nekk. Si ñooñu bokk na si, maanaam am na si xale yi toll nañ si 140 ay xale si 299 yooyu. Am na aussi lu tolloo ko 715 personnes yoo xamante ni dañu am ay blessures. Li waral réer googu nag mooy que ni dafa am taw bu metti bu fa am, taw bu metti bu fa am ba tax na actuellement ni autorité nationale ak lu jëm si wàllu, maanaam ñoo ngi si liggéey bi pour mën a trouver ñooñu. Ak neen daal la fa am daal lu catastrophe la, maanaam taw metti moo am Pakistan ba comme ni ñu ko waxee lu tolloo ko 299 personnes yoo xamante ni kenn xamul fu nekk. Si ñooñu am na si lu tolloo ko 140 xale, 140 xale ak 715 yoo xamante ni dañoo am ay blessures si ndox mu bare moom.
Ba tey bokk na ci information yi, dirigeant opposition yu Iran moom dafa exil, maanaam nekkul biir Iran, mais mooy bokk na ci chef de opposition yu Iran yi. Moom Prince Reza dafa xamle ni moom dina def le tout ba dakkal programme nucléaire yi ak programme missilu Iran yi. Loolu la xamle. États-Unis moom ak Israël, bu nu amoon li nu bëgg mooy que ni dinañ fa déjjati régime bi, indi fi keneen koo xamante ne dina yàq nucléaire yi ak missile longue portée yi. Te chef de opposition bi loolu la xamle, maanaam comme ni ma ko waxee, nekkul biir Iran, mais mi ngi en exil, maanaam mi ngi bitim réew. Ba tey bokk na ci information fële ci États-Unis, moom mi nga xamante ni mooy conseil Donald Trump, ñu naan ko Stephen Miller, dafa xamle ni Inde moom mooy financé guerre Russie bi, guerre bi nga xam Russie mi ngi koy def ak Ukraine. Nee na daal Inde moom moo koy financé. Waaw, te ku nekk xam na ni Chine boobu ba léegi mi ngi jënd pétrole Russie, mais Inde daal fan yi ñoo ngi koy teg pression pour rek mu arrêté di jënd ci Russie, ndax américain bu fekkee ni maanaam bu fekkee ni réew yi yëpp dañu arrêté di jënd ci Russie, di jënd ci ñoom kese, boobaa bénéfice lay doon ci ñoom. Actuellement ni ñoom loolu lañ bëgg, moo tax temps yëpp ñoo ngi diaboliser Inde, di ko wax lu ne. Trump rek sànq mi ngi wax naan Inde bàyyiwul xel sax ñu nit ñu bëri ñi dee biir Ukraine. Ñoom nag seen mbir mi ngi noonu, boo toppul seen bëgg-bëgg rek ñu commencé la di la diaboliser. Ba tey bokk na ci information yi, moom Donald Trump dafa dëggal ni ba léegi seen sous-marin yi, am na information yu génnoon ni nag sous-marin yi déplacé na leen, mais Donald Trump tey dafa dëggal ni sous-marin wu États-Unis ba léegi ñoo ngi seen positionnement. Mu nekk jamono joo xamante ni nee na envoyé spécial am biir Witkoff mi ngi préparé pour def visite biir Russie avant limite cessez-le-feu bi di am. Nee na daal comme ni ko ba léegi nii seen sous-marin yi ñoo ngi positionné wu fi nu positionné woon. Ba tey bokk na ci information yi, ginnaaw Donald Trump bi mu jógee fële mook ki koy conseil di diaboliser Inde ci Russie, moom ministre indien bi yor wàllu affaires étrangères dafa ni américains yi ay hypocrisie lañu, maanaam ay naafeq lañu, ndax neen États-Unis mi ngi continuer ba léegi di jënd matière première yu engrais Russie yi, ba pare di jéem a def action contre Inde. Bu nu sukkandikoo ci journal New Delhi, nee na ñoom li nu def dañ ko def pour protéger seen intérêt national. Donc comme États-Unis ni muy continuer di jënd engrais Russie bi ndax intérêt national am, ñoom noonu la ñu amee, noonu la ñu amee. Looloo tax ñoom tamit ñuy jënd pétrole Russie bi ngir seen intérêt national. Kon États-Unis action yi muy def waru ko def, ndax li muy def nii affaire naa fekk dëgg la. Ba tey bokk na ci information yi, journal Wall Street Journal dafa xamle ni ba léegi nii Chine entreprise occidentaux yi te ñuy defar ay système de défense ak yooyu, ba léegi nii Chine moom leen moo leen di jox ay minéraux essentiels, maanaam liy defar système de défense yeeg yooyu, Chine moom moo koy jox occidentaux yi, seen entreprise yooyu. Donc nee na fabrication bokk na ci yooyu ay fabrication de armes ak avion ak sas ak yeneen technologie militaire. Nee na actuel, nee na ki leen koy jaay Chine la, Chine moom moo leen di jaay. Ba tax na daal nee na loolu daal tax na États-Unis am jaaxle bu baax a baax, ñoom ak Europe.
Rek koo xamante moo lay jox li tax ngay defar arme ak ay munitions ak yooyu, kooku bu téye loxoom xamul foo jëm. Te boo sumbeek moom guerre, yaakaar naa ni dina téye loxoom, door la joxati mukk loo xamante ni da koy faagaagal. Donc fi ñu koy jeexalee mooy président bu Brésil. Président bu Brésil dafa xam ne ni il est temps adduna bi xam ma adduna bi bañ a, maanaam adduna bi bàyyi di utiliser dollar bi ci commerce international bi. Neen il est temps adduna bi bàyyi dollar bi. Aussi tamit nee na moom du mas a fàtte jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko doon waaj a coup d'état. Moom président brésilien bi neen dañ ko doon coup d'état, te coup d'état bi américain yi ñoom ñoo ko tëggoon, mais coup d'état bi dafa échoué. Loolu la Lula xamle. Ñàkkul ni nag xam naa looloo tax si commencement information maa ngi koy wax ni Bolsonaro, juge bi dafa joxewaat ndigal que ni na nga ko arrêté. Moo tax lii nii Lula wax daal, xam naa ñàkkul ni looloo tax ñu ni nan ko arrêté waat moom Bolsonaro. Xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy fii, mooy Benjamin Netanyahu ak Trump. Neenu même responsable militaire yu Israël yi, ñoom ñoo ngi volonté wu si génocide bi am biir Gaza. Ma génocide bi daal ñoom xam nañ ko. Neen lu tolloo ko 600 responsable sécurité israélien yoo xamante ni dañu jël retrait, woo nañu Trump pour mu teg pression si gouvernement bu Israël pour mën a arrêter guerre bi nga xamante ni koy amal boobu ba léegi. Waaw, ndax guerre bi moom jamono ji métti na trop, bare na ay actuellement nii sax am na ay bonne volontaire yoo xamante ni dañuy jël biteel sol si ay dundu. Am na yoo xamante ay ndox lay doon, ñu sànni ko si géej gi. Am na si ay palestiniens yoo xamante ni biteel yooyu ñoom dañ si jot. Ba si ay égyptiens sax am na ñu def loolu. Égyptiens yi dañuy bindaale lettre, dugal ko si biir biteel bi, ni yéen sunuy mbokk palestiniens dañu amul maqaama wala doole pour dimbali leen, waaye buñ ko am manoon def ko. Ñoo ngi leen siy jégalu bu baax a baax. Aussi tamit ñoo ngi leen di soutenir. Waaw, biteel yu bëri lay doon nag, dañ koy jël ak sànni ko si géej gi. Léegi géej Yàlla ak ay mbiram mooy def ba biteel yi àgg biir Palestine. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax, di leen jaajëfal baax a baax yéen ñi ma àndaloon si information yi. Di leen wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.